Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi 25, ku julli juróom ñetti rakka, rakka ba ci ne ginnaaw fatiha mu jàng qul huwa allahu ahad ñeenti yoon. Kon mbokk yi, guddi 25, juróom ñetti rakka la, rakka ba ci ne ginnaaw fatiha nga jàng qul huwa allahu ahad ñeenti yoon. Képp koo xam ne joxe nga julli googu, bala moo jóg fa mu doon ko jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te Yàlla du ko mbugal mukk. Kon mbokk yi, ku suñ borom subhaanahu wa taala mbugalut mooy mucc nga ci sawara, di nga tàbbi aljana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.